Ok, lu moo tax ma def mii nii, ma ne I love the rap game since I was a little boy, rapping in the street when I was a school boy. Cypher rap battle every beat ko ma takul. Life bi bari coono, bari woon obstacle, waaye taxul ma xaadi ma bàyyi. Maa ngi si yoon di ñëw te asamaan ay limite. Fi ma teg sama tànk say ma ko tegee pondu yéeg. Ñu ngi toog seeni maakaan di sendu sama pondu. Maa leen di jege, ñoom ñu gën a jege dee. Deretu pël laa ma ñu Jolof, dëkku cosaan fa laay jullee takkusaan ak timis. Dëkku Jolof fa laay jullee gexe xabar ñaari rakk kaw kaw asamaan fa laay jullee sama safa ak witri. Su may ñib si kaw suufa ma ñëw ak sama victory, samp sama ndënd dëgër kéeg ni victory. Du maak ñii, du maak ñii. Ok, right.
Waaw.
Bilaay du yàgg ñoom.
Waaw.
Yeah, du maak ñii.
Doo ñoom du nu yow te du yàgg ba ngay ñoom barke Rasulaay.
Waaw.
Xale bi fi mu jaar man xamal tax. Xam nga tax Linguère mu neex ma.
Dafa garaaw de.
Di nga nit ki da ngay seet, da nga koy challenge ci li nga xam ne moom la xam. Gi nga dama ko ne ñëw rek mu ñëw. Macha Allah.
Nante la.
Yow gars yi la liggéey pour nga bàyyi rab, boo rabee gars yi duñ jar ne. Dañ laa liggéey, jugal sa bopp. Sama rak, jugal sa bopp, mën nga koo defal rabal.
Mu ngi def lu baax rek li muy
La
Maa ngi uma maa
def.
ilaha illallah.
ngi ñëw ci famille bi ñuy xeex ak ñoom bar ñu bàyyi la nga rab parce que yow mi da ngaa mën. Man ku mën laay wër. Te xale bi macha Allah lim fi jaar du ñoom du mook ñoom.
Buur Gewel, loo wax léegi ne
Maa ko wax du yaag ñoom.
Non, du maak gaay yi.
Waaye doo yaa gaay waaye sa yow
Non, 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 du maak gaay yi, du maak
Mr Linguère,
yaa gaay, xale bi rab na.
gaay yi, du maak gaay yi.
jëlal ma loolu,
Dégguma ko.
I
jëlal ma loolu.
Dégguma ko.
Dégguma ko.
ma ne
Kii nga foog dina ma yóbbu kër yaa ma di tax ca ma cant ga, dégguma ko. Li may wax man mooy
macha Allah.
Definitely.
Waaw.
Mhm.
bàyyi nga rap, li ngay def a gën rap.
Waaw.
Téyel ci li ngay def.
Incha Allah.
Ngay eete rap, dëgg la, eetente la lu ne mu ngi ci.
Waaw.
Mhm.
Non waaye Linguère xanaa xamoo ne xaar koo bi rab la, rab nii la xaar koo gi.
Yaa ngi dégg. Waaye
Yow tamit.
bàyyil ma hardcore bi, dama soft core.
Mbaa loof bi ak yooyu noonu.
Waaw.
Yooyu noonu la gars yi de bugga.
Waaw.
Moo tax damaa bëgg nga may ma mayaguma benn loof bu neex rek.
Waa na ñëw, dinañu neex.
C'est que man loof daal su ma ko déggee damay kontaan.
Man de mun naa ko suulal.
Waaw, naa la ko asil, naa la ko asil, naa la asil loof bi.
Ah
Xaaral ma
Waaye
ah kon may
ñëw, voice bi ñëw ñu xool.
xam naa yéen moom loof bi yéen moom am nga léegi musique bi moom fekkoo yow loof moom maanaam moom.
Waa léegi xam nga sing for
Doo jarle. Doo jarle.
waaw, man sax
us.
Waaw.
waxee ma woon woy bi sax.
Mhm.
Nga foog woy bi laay wax.
Waaw.
Non, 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 nga woon pour man poète nga ma liyal sa loof.
Point. Mm.
Waaw, loolu man moom loolee ma laaj naa leen asil. Man moom
Xoolal.
Waaw, man poète laa bëgg a def, bëgguma loof, man bëgguma
pare naa si yëpp. Bu dee rap, man
Ah,
woy.
moom bu dee rap naa leen rabal, bu dee poetry la naa leen tegal poetry. Man moom maa ngi fii nii.
xam naa ne xam nga, you are here with a very big surprise.
Jun maa ko ci junj rek, maa ko junj ci rab bi rek, maa ko junj rek pour mu lifin.
Waaw, man moom maa ngi pare.
Yeah.
Waaye xam nga ne kii moom
Man moom loolee ma laaj rek, loolee soxla si man moom pare naa pour tegal leen.
one man soldier.
Non.
Mr Mohamed Iba is a one man soldier.
Waaw, suma artiste name bi moom, suma artiste name bi moo nekk Naas Jobis.
Mu ngi jàkkaarloo ak moom, xam nga balaa ñu ngi ñëw.
Ah, Naaf Joobi.
Naas Jobis. Waaw, tur boobu moo gën a li.
Lu waral tur boobu nag?
Waaw, tur bi li ko waral moom ñaari yëf la. Tur bi li ko waral moom ñaari yëf la. Waaw, benn bi moom secret la. Waaw, benn bi moom secret la.
Boobu nëbb ko, nëbb ko.
Waaw, waaye beneen bi moom am li ko waral mooy man bi ma tàmbalee, bi ma duggee ci rap, mooy ñaareel bi quoi, mooy ñaareel bi. Li tax sax, ok, li tax moo xam ne li tax sax ma tuddee sama bopp Naas, ñaareel bi booy, mais man bi ma duggee ci rap dama gestu, because jóguma rek dugga ci, dama ko daan déglu, waaye comme dafa nekkoon li nga xam ne dafa yéeme ci man, dama daan toog may laaj sama bopp: ñii naka la ñuy bindee lii, ñii naka lañ dee tegee lii? Comme ñoom sax li ñuy bind sax pour ma wax ko sax problème la. Yaa ma understand? So ma toog di laaj sama, ma xam ne comme lii du ma jig. Yaa ma understand? Lii dafa nekk loo xam ne da nga koy bëgg a def ko si yow,
Rim la.
Passion.
nga dund ko, mu nangul la, nga ànd ak moom.
Dund ko. Dëgg la.
Yaa ma understand? Waaye loolu doo ko mën a def fekk gestu wuloo. Yaa ma understand? Man si laa gestu music, door di déglu ay rappeurs yi nga xam ne xam naa ne ñii ay rappeurs yu xarañ lañ. Yaa ma understand? Si laa door di déglu ay, because time dama amoon that concept bi nga xam ne ok, like ñii nekk nii di nekkuñ di like.
Yow koo doon déglu ci rappeur yi?
Man rappeurs yi ma daan déglu Gambia fii nii bokk na ci nga xam ah caay, bokk na ci Ojilo, bokkoon na ci am Xip la, bokkoon na ci, parce que dañ nekkoon rappeur yi nga xam ne ñoom dañu daan jox ay message quoi.
Waaw. Waaw, ay message la message la.
Yaa ma wax, dañ daan jox ay message, ñoom Kendalik, xam nga, ñoom Poyri X, jamono jooju ñu daan rap ñoo xam ne man dama leen daan mën a déglu.
Waaw.
Yaa ma understand? Du ñoom rek de, waaye man ñooñu laa xamoon. So demoon na ba toll, because ñooñu dañ daan rap def musique Gambia, waaye comme musique Gambia amutaan doole. So man it ma door ba di start di develop benn concept boo xam ne ok, like bàyyi ma mel ni ay gars américain ak yooyu noonu quoi. So xam nga ma door di déglu américain yi ak yooyu, di door di bind samay son, xam nga, ak yooyu. Ma toog ma xelaataat ci benn lifin rek, ma toog ma xelaat, ma ne lii du sama style, lii du sama culture. Man tey bu ma storee di rap ko ay gars américain ak yooyu noonu, xam nga, maire yi ak paa yi du ñu déglu, parce que man
Definitely.
Non, duñ ko cons kon, duñ la cons, duñ la cons.
dama du waaw du jàll, parce que man ñi tax ma bëgg def, ñi tax ma bëgg a def hip hop si boppam, dañoo def li nga xam ne tey maire yi dañoo toog ñu ne son bi nice na, paa ñu ne oh son bi nice, kii son bi li mu si def am na message. Man ñoo tax ma bëgg a def music. Yaa ma understand? So man bàyyi ma topp ñooñu seen tànk.
Mhm.
So si laa bàyyi jamono boobu noonu maa ngi ko doon essayé, maa ngi doon jël a ñaar yii nii, xool xool ban ci waa ban laay
Xool ban
Waaw, nga balance ko.
yóbbu, ban laay yóbbu. Waaye dem naa ba jël American style bi, xam nga, di rap comme gars yi, xam nga, di solo comme gars yi, xam nga, di def comme gars yi.
Naan nigga.
Waaw, comme yooyu noonu, xam nga. So dem naa ba turi Nas bi fa la génne, parce que benn American rappeur ku ñu wax Nas, kooku laa def sama roykaay jamono boobu noonu quoi.
Di salba.
Yaa ma
Mooy naas ki lifin ak kii nu mu tudd sax, kii naka ki woy boobu ak kii sama ndaanaan bi, waaye kii ma dee niroole Sagi.
kan?
Naas ak Sagi.
Waaw, moo ma génne woon lifin bi, song bi nii, Illmatic bi, one of the, waaw.
Was it me? It was me. Was it me?
Waaw, moom la.
Was it me?
So ma doo di ko topp, di ko topp ba after ma jël style America bi bu ko adopté. Waaye dama dem ba si jamono ma xam ne comme lii du dox, si laa dellu.
Nga shift.
Yaa ma understand? Waaye yemuma foofu noonu, waaye si laa start di xam, di xam nga, di déglu musique yu bëri ba jàll frontière, dugg gaal seen di déglu ay ñoom Dip, ñoom Gaston, ñoom Papa Zo, xam nga, ñoom Ngaaka ak ñeneen ak ñeneen. Yaa ma understand? Jamono tollu woon na sax ma dama déglu Dip, xam nga, ba ñu naan ma yow boy Dip rek, Dip rek. So ma amoon naa tur sax ni ma naa ooyee ba tey am na ñu bëri sax ni ma ooyee Dip ak yooyu noonu, xam nga, parce que man musique bi dama ko daan déglu.
Amul frontière.
Amul frontière. So si laa dem ba léegi jël musique bi delluwaat si musique bi nga xam ne mooy suñu aada, mooy suñu cosaan. Donte man du ma wolof, waaye pour wax dëgg bi, li ma dégg ci wolof dégguma ko ci benn làkk.
Dégguloo ko ci tukulóor sax.
Dégguma ko sax.
Kon nag mu ngi
Yo
Yaa ma
noonu,
cam
understand.
Mouhamed nee na moom du olof, waaye lim dégg ci olof dégg ko ci beneen làkk.
la ilaha illallah.
Ndeysaan.
Xoolal, teg leen fa seen baaraam, ñu dem dellusiwaat mu gën fi neex.